Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk ñu lay ziyaarat, fas yéene ñëwaat ak yow ci Sabixatu Tamra, indil la tey bayti bi di: Inna la nafraxu bil ayaami naqtacuha wa kullu yawmin mada yudni min al ajali. Bokk bés bu ne ngay dégg bon week-end mbaa bon début de semaine, ngay kontaan. Xanaa xamoo ni bés bu romb yaa ngi jege sak àpp. Kon ñu bàyyi xel suñu bopp te moytu kër gii di wore, te xam ni aw jaaruwaay la rekk, liggéey fi am, ëllëg la fay ba. Bokk àddina boo ko jàppee mu bàyyi la, boo ko bàyyee mu bàyyi la. Tee nga kaa bàyyi bala mu laa bàyyi. Kër la goo xam ne du dëkkuwaay, waaye aw jaaruwaay la rekk. Fii nag lañuy liggéeye, bu ëllëgee suñu boroom àtte ñu wala mu fay ñu. Moo tax allahumma axsibna bi rahmatika alwaasia. Yal nañu Yàlla àtte ci yërmandeem te bañ ñoo àtte ci maanduteem. Yal nañu borom bi subhaanahu wa taala defal jàmm, defal ñu tawfiq ak taysiir, xiir ñu ci boppam, nangul ñu jaamu Yàlla yi, ginnaaw nangu gi mu fulal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.